Bu ñu waxtaanee ci ki nga xamante moom mooy Adji Sarr. Naam, dégg nañ mi ngi Genève. Génn dëkk bi. Sànq say biir wax yaa ngi naan fan la Adji Sarr nekk. Ban jàng nga am ci liñ dégg ni dafa génn réew mi?
Adji Sarr, de toute façon, pion bi ñu doon manipuler la, parce que tey bu Ousmane Sonko ne tey Mamour Diallo yor na ay 93 milliards, 98 milliards boo xamante ni mu ngi ci loxoom, parce que xam ko la.
Waaw. Milliard.
Parce que fii réew mi lépp xaalis buy dugg impôt et domaine xam na fu mu jóge, fu mu dugg ak ci loxo yu muy tàbbi.
Tout à fait.
Parce que bañ na ko ba tudd fi Amadou Ba, ne Amadou Ba heure bu demaan ba bëgg jël dara mu ne ko tegal, loolu ñëpp a ko dégg. Loolu waxu Ousmane Sonko la, du sama wax. Une fois de plus, kon bu demee ba ne naa joxoñ diw tey Abdou Khoudia, mbubb bii ma solkat man maa ko moom. Di nga ne ma yow yëre bi nga sol, est-ce que mesure bi yaa ko moom?
Yére moomoo. Déedéet.
War nga koo vérifier, seetaat ko, ñu xool kat man ak yow ñu xëccoo, nga ne ma Abdou, yëre bi nga sol yow ci sa bopp, nga ne ma moomoo ko. Donc dañuy dem vérifier ba seet tailleur ba ko ñëw ak fa ma ko jënde.
Tout à fait.
Kon moom bu demee ba joxoñ ne Mamour Diallo nangam, bu ñu namee ak njub nam lu baax, dañuy dem seeti ndax Ousmane Sonko li mu wax fan la ko tibbee, woo ko ci njekk ak teraanga, bañ fee indi kaay ma tëj la, mais diw sàcc na rek nga ne nañ ko tëj, parce que dangaa bëgg tëj gémmiñu borom.
D'accord.
Parce que Ousmane Sonko bu amoon fu mu taxaw am ak ragal wala nekkul góor Yàlla day daw. Mais ba ñu xamee ne lii du dox lañ yëkkati Adji Sarr teg ko. Adji Sarr bu duggoon sax ci ginnaaw asamaan dinañ ko fa génne.
D'accord, maman, mais di Adji Sarr def, maanaam citoyen bi ne am nga droit def ko, nga am président bu bees génn félicité ko, mais ñu bari ne dafa victimisé wu, maanaam tey fii réew mi toll moom moo ko fa andi. Bassirou Diomaye Faye tey bu nekkee président, li waral biir li nga xamante ni nekkoon na biir kaso moom ci la bokk. Tey nag nga gisee Adji Sarr génn félicité Bassirou Diomaye Faye?
Dama ne Adji Sarr, si c'est à refaire démb di tey, li mu defoon du ko def, parce que félicité Bassirou Diomaye naa féq la ci Adji Sarr.
Waaw. Waaw, ñu bari ñu ngi naan day victimisé. Waaw,
Xoolal, Adji Sarr day tëgg wëndeelu di jaay sénégalais, da leen gën yeewu, na régler, na riggal toog.
tout à fait.
Nit ñi bi ñuy juddu, bi Bassirou Diomaye di juddu ak Ousmane Sonko, Adji Sarr judduwul.
Waaw.
Bi muy toog fii naan diw tëddee na ma, diw tëddee na ma, di lim ba muy 14 personnes, te ñooñu ñoo ko dugal ci dil bii.
Tout à fait. Waaw, ñu wax bari na. Waaw.
Tey amul lu muy bu ko neexee mu félicité Bassirou Diomaye, te xam ne Bassirou mooy Ousmane Sonko. Ba muy taxawal di toroxal Ousmane Sonko, na xamoon ne Bassirou Diomaye la doon toroxal. Kon mënul wax ne sotti ceeg def ci la séeréer beeg joolaa bi. Gis nga ku ci tooñ sa morom da nga koy gis ak tukuleur bi, parce que ñoo bokk benn maam. Kon Adji Sarr mbirum naafeq bu ko bëggee jaay ci Sénégal, na xam ne nguur gi paase tëgg wëndeelu yi ak xolal di jaay këlca na jeex, day jeex. Sénégal naafeq ak dox sa intérêt bopp ak dox ci xelu nit ñi. Adji Sarr dafa tuuti pour dox ci xelu Sénégalais yi, pour naan ay lii laa aw ak lee.
Waaw.
Buñ ne mbirim lacc rek Adji Sarr ne damay woote procès, aw ma satisfaction, waaw Ousmane Sonko moo ma lii kontaanuma.
Mais waaw, tout à fait.
Ana ñoom Mame Mbaye Niang
Waaw.
daf ma diffamé, Ousmane Sonko c'est un violeur, Ousmane Sonko c'est un menteur.
Tout à fait.
Donc am na ci yoo xam ne bañ ko doon wax xalaatuñ ne nguur gi day toog. Gis nga Yàlla amul lu mu dul jeexal.
D'accord.
Te lii ñuy def nii dañu foogoon du jeex, jeex na ba pare, noppi na, yàgg na, jeex na. Ba leen Ousmane Sonko ne ko fukki dërëm doo ko laal, boobu gëmuñ ne woon fii yëpp daañ fi egg. Dañoo foogoon ne lii day continuer éternellement. Te Yàlla buur bi gëmul nelawul, moo tax Yàlla du nit.
Dëgg la. D'accord, mais sorti Adji Sarr bi tamit maman.
Sama téléphone.
Waaw, après loolu tamit faa ñu taxaw ñu wax ci.
Ku bëgg a woote defal 77 376 31 52, parce que 2 heures de temps lañ am pour def direct bi.
Waaw. Sa 52. D'accord, sorti ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr bi, naam li mu wax sénégalais yi génn na li muy wax gëmu ko, parce que bu ko gëmoon mi ngi nii tey coowam ci la Diomaye duggee li nga xamante ni moom mooy prix.
Waaw, parce que ñi toogaay Ousmane Sonko arrangé wul. Li nga Ousmane Sonko, Diomaye, Pastef, ku mu arrangé wul rek mooy bëggoo dëgg, ci ay fen nga toog, mooy bëggoo dëgg.
D'accord.
Nga ki bëggul dëgg te dëgg arrangé wu ko, bu nitu dëgg toogee di ko wax day déranger. Man dama ko daan wax ci plateau bi, nee naa man am na ñu bari su may wax day mel ni dañ leen di jam ay ràbb seen xol yi. Xam nga lu tax? Dëgg bi génn ci sama xol te ñenn yi dañ koy sentir ne man li may wax sama xol laa ko tibbee, day am ñoo xam ne da leen blessé.
D'accord.
Am na waa ji di fon woote chaque jour, mu ngi utiliser quatre numéros.
Da ngeen di fàttaliku ci appel yi. Am na yoo xam ne ku soof ki lañ defoon ci contact am.
D'accord.
Waajooju contact am mu ngi affiché ñing. Mu Astu puy moo nekk ci contact am, dama koy révéler tey Sénégalais dégg ko, maa ngi contact am.
D'accord.
Kooku mujj gi daf ma woo saaga ma, waaye ba ma ko woowee wax naa ko loo xam ne li maamam yi daan reeree ca temps guerre ba, ndax man ñaaw lay jooy waaye jooyu ma ñàkk fayda.
Tout à fait.
Xale bu tuuti du ma woo dama kall kallee. Bu la neexee nag woo ci plateau bi wax lu la neex.
Dëgg la de.
Waaye boo ma wooyee ci suuf danaa la wax loo xamante ne xalaatoo ko woon ne dinaa la ko, ndax man sëtu Lat Joor laa, ku ma woo ci xeex woo ma woo nga naar ci guuxum soow.
D'accord.
Te man dëgg jaral na ma lu ne. Jaral na ma simeeku ba set taxaw jàkkaarloo ak yow. Kon am na ci ñoo xam ne tooguñu woon ci dëgg. Ñii ay 10,000, ñii ay 20 000 francs lañ doon neexal. Ñuy tas ci plateau bi ñu mel ni ki Abdou Diallo. Di woote di wax lu leen saf. Ousmane Sonko dinañ ko tëj, dinañ ko rey. Te Yàlla nanguwul. Booy wax gémmiñ gu am barke mooy gémmiñ gi wax lu baax.
Dëgg la.
Mooy gémmiñ gi nga xamante ni dafay def suwe bu baax. Donc Yàlla gémmiñ googu lay mooy ñaan muy nangu. Parce que teguñ ko dara lu soxor ak topp seen bànneexu bakkan ak as tuut sañ leen di jox.
D'accord. Iñaan.
Moo tax am na yoon Yàlla di leen bind. Dañoo nar a nekk ay nit ñoo xam ne dañuy toppe te kenn du leen topp.
D'accord.
Ousmane Sonko Yàlla def ko koo xam ne nit ñi dañ koy topp.
D'accord.
Moo tax Yàlla indi fii projet bi ba mu yéeg bu doon escalier boo xam ne tey Ousmane Sonko moo kiy falu di falaate. Yàlla da koo fal muy fale.
D'accord. Yaakaar naa loolu am na solo, Yàlla da koo fal mi fale. Nañ jël ki nekk ci ligne bi après ñu ñëwaat. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu ku baax.
Sëñ bi, noo def?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Waaw, man la Kéba Sané, maay woote fii Espagne.
Baal ñu yëkkati kàddu yi tuuti rek.
Jël keneen, jël keneen, jël keneen,
Waaw, ma ne ah. Ma ne.
Waaw.
jël keneen,
Ay ne leen bay fële.
Allo.
En tout cas lu ñuy def nañ ko def.
Abdou, jël keneen,
Adji Sarr munu fi baab kenn. Waaw.
jël keneen.
Allo. Ah,
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziare bu baax, di ziare mama Aïssatou.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax soxna si.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man dama bëggoon participer ci waxtaan bi tuuti rek.
Ayo, bismillah.
Bismillah.
Waaw, sànq dama toog, sama benn cousine woo ma, ne ma Adji Sarr dafa ñëw ci dëkk bi, ma leen loolu mënta nekk.
Waaw.
Sénégal kenn mënta génn. Mais damay lancer appel ci benn affaire. Gis nga combat Ousmane Sonko, dañ ko xeex 3 atu Yàlla. Ñun ñu nekk ci Europe bi dañoo jooy jooy ba amatuñu rangoñ. Boole ci ay saaga, boole ci ay xas, boole ci ay lépp. Kon tey combat bi mënut a yomb. Waxuñu nag dañuy xeexaat comme niñ doon xeexee, mais dafa laaj pour ñu leeral. Ñun ñu nekk ci àll bi dañoo bëgg ñu leeral ñu Adji Sarr fan la tegul lii ba rey ay doomu jàmbur. Pour Adji Sarr génn Sénégal dafa yomb trop. War nañu xam ku génnee Adji Sarr mooy kan.
D'accord.
Bëgg nañ xam ku nekk ci ginnaaw Adji Sarr mooy kan. Adji Sarr dafa war a toog devant tous les Sénégalais pour leeral. Ak fu mu mënti nekk ci àdduna dañ ko faa war a jëlee, parce que Adji Sarr lu mu def dafa ëpp.
Tout à fait.
May ñaan Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, di ko ñaan président Diomaye Faye. Macky Sall sax warul génn biir Sénégal te leeralul ñun Sénégalais yi, parce que dañoo sonn 3 at ñuy xeex, 3 at ñuy jooy, 3 at ñuy am naqar. Kon loolu dafa laaj Macky Sall balaa génn Sénégal mu leeralal Sénégalais yi lii nii fan la ko teg, ñi mu àndal fan la teg lii.
Jërëjëf soxna si kat.
Ñi taxaw ci plateau yi di saaga di xaste Ousmane Sonko nañ ko rey, mais Ousmane Sonko amul ndey wala amul bàyyi wala amul dara. Ñun dañoo soxla Adji Sarr mu leeralal ñu doomu jàmbur yi mu rey ci lan la ko teg.
Jë
Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal
Jërëjëf
Ay nit yoo xamante ne génn nañu.
bu baax, ñu ngi lay jaajëfal. Ligne bi dafa saturé, donc ku ñam rek jox sa morom mu ñam.
jërëjëf.
Waaw, maa ngi jéggalu nag bu baax, xol nag lay waxee,
Da.
Waa dëgg la, jaajëf, comprendre nañ la bu.
mais maa ngi jéggalu bu baax.